Kon ci wàllum baat ñu ngi koy woowee un handicap vocal, n'est-ce pas? C'est bien ça.
Dëgg la, mooy le président des handicapés vocaux, donc mooy Bachir Dieng. Du ñu def lu dul seetaan ko mu defal ñu avant première événement bi pour le dimanche 27 octobre prochain.
Oui, ma dégg nga li ña kiy wax, nee na Abba mooy vice président.
Xoolal, dañ ko woo ba sonn.
Ñu seetaan.
Dañoo organiser ce qu'on appelle la journée internationale du bégaiement. Moom journée xam ni dañuy célébrer si monde entier gars yu dërë pour gars yi dërë gën a mën a am espoir, gars yi dërë pour gars yi gën a mën a bàyyi xel, gën a mën a jox seen gëdd. Daaw organisé ko, gars yi bu ñu mais ren gars yi dañu koy defaat benn genre yéen boo xam ne journée bi yëpp ñu ne gars yi ak parents ak yëpp ñooy toog di échanger, di waxtaan, gars yi di leen jox ay conseil wala leen ni dër wala mën a gàllankoor yëpp pour nga mën a yegg fenn fi. En plus dina ma orthophoniste xam ne xam ne dafay jógee France, du nom de Rosaline Sonko ak Alioune Gueye, xam ne gars yi bu ñëwee ren dinañ gën a dooleel bis bi. Le thème général mooy ce qu'on appelle se construire en parlant, maanaam di defaru bo dañoo seetlu gars yi dañoo complexé. Gars yi moom du nangu di wax. Maam li message mi lancé mooy gars yu dëri buñ ko.
Bachir daal ndaanaan la. Man daal man Bachir dama ko faa man.
Bachir daal nee na moom ñoom ci seen biir bu ñu gisee ku dër dañ koy reetaan. Man nag loolu moo ma jaaxal, nee na ñoom dañuy reetaanante si bi seen biir.
Ah bon?
Bu ñu gisee ku dër ñoom dañ koy reetaan. Mais Bachir tey ji je pense bien que ak technique yi ñuy jàng.
Mais loolu tax ñuy gën a dër. Parce que ku dër boo koy ree da ngay gën a dër.
Da ngay gën a dër parce que technique yi ñuy jàng moo tax, parce que daaw la gënoon a metti, parce que daaw xam nga dañ ko invité woon sur le plateau. Je pense que Dieng ba moo nekk Donc ci la gënoon a metti que léegi, parce que dafa am technique yoo xam ne dañ koy jàng, booy wax da ngay souffler di dalal, parce que tamit booy xool ñoom ci réew mi la ñu bokk, mais laago la ñu am.
Oui, maa nekkoon yeewu leen, oui. Mais justement sax ñaatam loolu laa la bëggoon poser, ban avancement la ñu am par rapport daaw ak ren?
Xam nga am nañ avancement. Avancement bi mooy tey jii ñu ngi jàngal xale yi nga xam ne dañu dër, ñu ngi leen di jàngal instant bi ne ay techniques yoo xam ne dinañ mën a nekk école di jàng comme seen ay morom, di mën a participer, di jël la prise de parole. Ren aussi dañ koy defaat, mooy tey boo nekkee ci mbooloo nga dër war a jël parole, war a wax ñëpp dégg la, nan nga ko war a waxee. Loolu dañ koy jàng te ñoom ñoo koy jàngalante ci seen biir. Mais li ñu déploré mooy tey ji ci ki nga xamante ne mooy nguur gi, nee nañ daal ñoom jàppalewuñu leen, parce que daaw nekkoon nañ ci wax bay bëgg dee, mais ren également pareil noonu. Ba léegi gisaguñu kenn koo xamante ni def na benn signe buy wane ni mi ngi jëm si ñoom seen fête bi nga xamante ni sur le plan international lañ koy fêté. Tey foo dem ci àdduna bi dañuy fêté journée internationale bégaiement, mooy ñi nga xamante ni dañu dër. Mais nee nañu jàpp nañu daal Alioune Badara Ly moo nekk Koungheul. Nee na moom daal mi ngi dugal loxoom bu baax. Moom tamit peut-être loolu moo ko dal parce que mosuma ko rencontré, mais mi ngi leen di jàppale. Di Sidaat Thioune aussi, moom dañ leen defal émission spéciale boo xamante ni les mercredis dañuy wootante ñoom seen biir en direct. Nit ñi foo lañ ko jëlee kaf retaan, mais ñoom dañ ciy gis seen bopp. Donc nee na c'est important.
Yooyu tamit Sidaat, il fait partie des meilleurs animateurs de ce Sénégal là.
Exactement. Donc
Sidaat Thioune, non sérieusement, Il connaît la musique et dafa am lu ko yàlla may Sidaat.
voilà. Animation boo koy def tey da ngay def loo xamante ne doo gis ñi para, parce que ñëppay def animation. Tey différence bi mooy ngay def.
Xoolal temps booy rek, xoolal nu mu créé temps booy. Ah mais c'est.
Temps booy am na bis ma bëgg koo woo sax pour expliquer ko.
Loo defoon temps booy?
Non, loolu Sidaat la koy wax.
En direct ca rajo.
Dugalee ñu jingal temps booy dimbali.
Waaw, direct. Alors mercredi.
Loo defoon temps booy?
Naa woo Sidaat.
Football. Oustaz mooy bi ngay football.
Non, mercredi naa woo Sidaat.
Loo defoon?
Doo xaar ba àllarba.
Waaw.
Ma woo Sidaat da nga yàkkam.
Yetto oo bi ci la bokk wala? Dama bëgg nga wax ma lan nga doon def temps booy.
Ak football.
Parce que yow man maa la bëgg sama bopp.
Bëggoo ma de. Soo ma bëggoon, doo ma wax ko télé bi, ma ni fàng ci télévision bi, àdduna di ma seetaan, nga naan ma loo def temps booy. Ñu ne ko yow.
Ñaatam, excuse-nous.
Ñàkk taalibe.
Je t'en prie. Donc tey ren thème bi mooy se construire en parlant. Donc mooy defaru ci biir ay wax. Tey nan nga ko mën a defaree ba mu rafet te dangaa dër. Donc nan nga ko mën a defaree ba nit ñi mën koo dégg, te peut-être ñi nga xamante ne dañuy déglu ñu dër bëriwul ñoo xamante ne mën nañ laa déglu te duñu reetaan. Donc tey nan nga leen mën a domtee ba tey booy wax nga dër aussi dañ lay déglu, mooy thème mu ren bi. Ñu ngi koy defee Théâtre de Verdure, monument de la Renaissance africaine bi nga xamante ni ñoom bëgg nañ daal ñëpp ñëw daja fa jàppale leen. Dina am waxtaan, débat, mini débat, mooy ay débat yu ndaw yoo xam ne dañ koy def di ci waxtaan. Waaye tamit dina am ay jeu fo ci seen biir, xool également concours boo xam ne kan moo gën a dër. Donc dinañ ko def, ñoom ñëpp ñu toog, animation dina am, pause déjeuner bi nag bu ñu fi paree doog a def nag li nga xamante ni mooy prise de parole en public. Nan lañ koy jàngale.
Mais concours bi, ki gën a dër la ñuy jox kii bi.
Moom la ñuy jox trophée bi.
Ki gën a dër.
Ki gën a dër.
Non, maanaam dañu waroon def concours boo xam ne ki dërëm gën a wàññeeku la ñuy jox.
Moom la ñuy jox. Ñoom actuellement xam nga lu ñuy Waaw.
Parce que comme que dañuy jàng pour dër bi gën a
Pour dër bi dañ.
Déedéet, du wàññeeku de. C'est-à-dire ñoom ci seen bopp actuellement ñoom nee nañ li leen dal noonu, ñoom dañ cee décomplexé, c'est-à-dire nangu nañ ko dër bi noonu lu mu gën a kii, nee nañ kooku moom moo gën a.
C'est-à-dire ki gën a wane ne moom mu dafa dër, ki gën a accepté dërëm daal.
Dërëm, ki ko gën a Kooku mooy ki nga xamante ne tey jii moom la ñu teg muy le président, moom la ñu teg ci kaw, moom mooy gagné trophée yi.
ki gën a accepté.
Donc ñuy woo waa Sénégal yëpp di wax ni le 27 la, incha Allah, monument de la Renaissance lañ koy defee dimanche le 27.
Mooy dimanche.
Ñëpp dinañ am temps te à partir de 11h jusqu'à 19h, toute la journée lay nekk. Soo fa demee moom di nga fa fekk ku gën a dër sa morom. Donc ñoom ñëpp dañuy waxtaan ci seen biir, reetaanante ci seen biir, boo ko def ay jeux, waaye tamit fêter ko à leur manière. Mais jeena ba di woo autorité yi également et weesoogul, nañ ci jàpp na ku nekk tàllal leen loxo, ndax ci askan wi la ñu bokk. Ndax ki nga gis nii muy Bachir, moom jàng na ba yore ay lijaasaam, génn na sax livre boo xamante ne mi ngi ci lii lay wax. Donc tey nañ leen jàppale, ñu nekk ñoo xamante ne ci dëkk bi la ñu bokk, te bu ñu leen jàppale dinañu dem. Di wax également, jéena ba yaa ngi ma ko doon wax, égalité des chances, carte yi commencé na génn. Am na nombre bu génn. Donc je pense bien que ñi nga xamante ne recevoir nañ ko, jël nañ rendez-vous pour mën a dem toog waxtaan ak ñoom, ñu xool seen carte boobu.
Tout à fait.
Nan lañ ko jëlee ak buñ ko jëlee lan la leen
Tout à fait, tout à fait. En tout cas di leen si félicité bu baax a baax, Bachir ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di nekk ci association boobile. Journée internationale du bégaiement le 27 octobre dimanche, am na lu am solo luñ ci rek daal di pare. Nañu dem jàppale leen, xool la nga xamante ne la ñuy rek daal di def. Nee nañu ku ci gën a nangu ab dërëm, ñu daal di koy rek joxi raaya. Loolu c'est important. Donc merci beaucoup ñaatam, te yàlla nañu Yàlla may fekkee ba année prochaine le 27 aussi ñu koy rek daal di màggal, toogaat ci plateau bi. Kon yàlla na Yàlla kon may ñu ñun ñëpp ñu daal di rek yokk ci wàllu woowu 10 heures.